Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm. Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bég de.
Bu door na ko mu daanu, door na ko mu daanu.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Mbokk yi, nee naa diggante Modou Feugeula ak Jaxas gi ñooy bëre grand combat bi. Kii di jóge Lamsar, jàmm gën si Kambaaw bi, beneen xale bi.
Acca mu ngi noonu mbokk yi ba léegi.
Combat bi Boy Faye la ak Mbergane Ndour. Boy Faye la ak Mbergane Ndour. Boy Faye ngi mën woon ginnaaw mbokk yi, Mbergane Ndour la ñu jàkkaar lool. Waaw, mooy cinquième combat de la soirée. Boy Faye, Mbergane Ndour. Mame Diarra bu sa borom Porokhane.
Loo wax jantal Mara? Wallaay wax naa ko avant nga koy wax. Baaxul boo gisee li muy jafe nga koy xamee. Jantal Mara dama dul seet waaye
Mbokk yi, diggante Mbergane Ndour la ak ki nga xam ne mooy Boy Faye. Boy Faye moo nu wan ginnaaw mbokk yi.
dañoo nekk sama ginnaaw, moo tax na mu ma cee commentaire.
Boy Faye moo nu wan ginnaaw. Nee naa la waa Yëmbal.
Acca loolu dama koy côté ba ca kanam ma wax ni
Nee naa la Bamba Milano li nga def.
jeex.
Xale yi nekk ci ay tolof tolof, nga ñëw tuddi leen drapeau, li nga def rëy na Bamba Milano.
Jantal Mara bu Serigne Saliou laa ciy bégal.
Maa la wax lii.
Ey mbay, ey mbay, waaj leen lu ngeen mën a waaj doyul.
Waaw,
Li may dégg ak li ma gis, non sama xel ñaaw na ci làmb.
loo gis Yow laa seeraan.
Ndeysaan,
May ñëw yow laa seeraan ba ni ma yegg.
ay yaa baax, yaa baax.
Yaa mën a reporté. Yal na Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, Yal na nga am jàmm.
Amin nag, alaama amin.
Mais fan yii li ngay seetaan lan la? Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi ci diggante Boy Faye ak Mbergane Ndour.
Doomi Lamine Samb
Boy Faye moo nu wan ginnaaw.
waaye nogoy sama xel ñaaw na ci làmb
Arbitre soufflé na mbokk yi
tey ji, sama xel ñaaw na. Suba moom mën naa la wax kii daal
ci diggante Boy Faye ak Mbergane.
làmb tey ji mën naa laa junj kii daal.
Maa la wax loolu.
Ala wala
Mbergane, Boy Faye moo nu wan ginnaaw, Mbergane Ndour la nu jàkkaar lool.
dooma jaay wax leen connexion bi.
Connexion bi moo normalul. Arène nationale la mel noonu.
Yaa ma fi digoon xaalis 2500 laa lay
Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu. Attention kawo, lii lan la? Boy yow, Boy Faye yow, Boy Faye daan na ko jël bu rëy. Mais Boy Faye, c'est la jeunesse. Boy Faye ngoogu mbokk yi, Boy Faye daan na ko jël bu rëy.
arbitre bi daa dem VAR. Fallou, Fallou, arbitre bi daa dem VAR.
Ah, daa xooli VAR. Arbitre dem na VAR. Waaye Boy Faye daan.
Arbitre bi dem na VAR.
Boy Faye daan.
Xaaral, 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 xaaral Fallou, xaaral.
Ah ah, attention. Waa ca ba, attention.
Xaaral ñu dem VAR ñëw.
Mbaali dalul Papa Bari Bari dalul xale bi.
Loolu laay bañ nag, loolu laay bañ nag.
Mbaali dalul Papa Bari Bari dalul Boy Faye. Ah, arbitre bi dem na VAR.
Nañ xaar arbitre bi dem VAR ñëw. Arbitre bi daa dem VAR.
Est-ce que li daloon Papa Bari Bari dalul xale bi?
Xaaral ñu dem ca ñëw rek.
Attention, attention.
Xaar leen ñu dem ca ñëw. Xale yi danañu ñun yëppal la ñu dëkk.
Maa la wax loolu, c'est la jeunesse.
Lan la VAR wax? Ndax Boy Faye jiitu wala lan la?
Boy Faye ak ki nga am. Mais kos bar bi demee VAR, moment bi mbër bi lu muy yëg?
Waaw, mais fii day taxaw di xaar, xam nga li muy yëg moom rek a ko xam, parce que saa yi daa def quatre appuis quoi.
Ah.
Loolu la gars yëpp wax de.
Ah.
Waaw, mais li ci kanam rawul bët, léegi mu leer.
Adama Jara ngi noonu, maa ngi lay siyaare.
Ko delloo ziar jara. Bii du yooyu, bii ñaxas bi la.
Waaw. Xale yi koy wax.
Bii du yooyu, bii ñaxas bi la.
Yow mbaa faro?
Lay li may xalaat.
Yaa ngi may junju. Lan la yow?
Ey, li may xalaat. Waaye taxe laa xamul. Sama doom ji jantal Mara bu Serigne Saliou. Jantal Mara, maa ngi lay bége bu baax a baax. Nee naa la
Maa la wax loolu diggante. Jox na ko victoire.
damay nelaw ba yeewu.
Daan na ko. Daan na ko yow. Boy Faye daan na ko jël bu rëy. Mbokk yi, c'est la jeunesse. Xale yi ñoo ànd ak Boy Faye. Mbokk yi, jeunesse baa ngi nii. Maa la wax lu mel noonu.
Ay co mu ngi noonu.
Maar Yaasin may sa bige maar sama xarit bi.
Ndeysaan, mbokkum doomu yaayu Fodé laa ci jantal Mara yaa
Xale bi daan na ko jël bu rëy.
li ma jàpp.
Xale bi daan na ko.
Waaye nee naa la sama xarit bi la, xamul li ma koy def.
Waaw waaw. C'est la jeunesse. Mbokk yi, c'est la jeunesse, bul jooy. Lamba demee noonu.
Solo na waa Grand Dakar.
Ba waaye fës ngi dama la laajte ba sonn. Da nga àndaale cere.
Am jaara am. Dañuy génne sarax.
Ma ne ko Boy Faye solo na waa Grand Dakar.
Waaw.
Dañuy génne sarax.
Du fi mujj.
Waaw.
Alpha Këlam mais la mujjee daan fii.
Waaw. Boy Faye daa yor saraxu waa Grand Dakar.
Waaw, tey mu ñëw daanaat ki duggaat fa seen écurie daanaat fa Méga Ndour.
Daa
Kon daa xam seen sarax.
Tey nag tey sarax bi la xam.
yor saraxu waa Grand Dakar.
Daa xam sarax bi.
Est-ce que Boy Faye après du dem ci njaxas gi kon?
Laa ilaaha illallah, man xale bi xale bi jaaxal na ma.
Mbaa du dem ci njaxas gi? Daa xam seeni sarax.
Nee na
Tuur mi la.
Ah?
moom, nee na moom mooy rabu yëmbal.
Dañoo këpp yalwaan.
Waaw.
Nee na mooy rabu yëmbal.
Mais yëmbal nag temps yi lamb wuy si la leen ah.
Dañoo xew ci làmb.
Yëmbal yow.
Doo bëri numéro de.
Wax loolu.
Ka yow.
Mbokk yi, c'est la jeunesse.
Aco mu ngi noonu.
Nee naa la xale bi Boy Faye. Xale bi bëri na bëri bi daan na daan bi.
Waaw, gis nga de.
Mais kii tii Boy Faye.
Waaw, yëmbal laa dëkk dof. Waaw, ñëwal yëmbal foofu. Waaw, merci waay, ñoo leen yëmbal gaan, yëmbal laa dëkk. Aar laa ma ji aar fa ak Bébé Talfa. Billahi sax ñoom moom jël bi ñoom laa xamay. Waaw, ak Ibou Laye.
Mais gars yi ne da ngaa yor saraxu waa Grand Dakar lan la?
Non, ñu maa leen mën. Te ñëwal yëmbal ñu waxtaan, ñëwal yëmbal.
Kon ñi ma ngay waaw.